هاج في القلب الاشتياق القديم للذي أعلاه جليل القديم.
Sayru bi di jëf. Mun nag wa jidda, nga góorgóorlu, mu ne jógal. Kon yaa ngi toogoon di julli di woor rek, yaakaar ne mbir mi foofu la. Am na ñoo xam ne soo leen waxee xam Yàlla, ñu ne waaw, ginnaaw yaa ngi julli di woor kay, yaa ngi aji Màkka di saraxe kay, xam Yàlla paasewul foofu. Xam Yàlla paasewul foofu. Loolu du xam Yàlla, loolu liggéeyal Yàlla la, wala sax liggéeyal sa bopp na dangaa ragal safara. Ñu bëri ñu koy def, ragal safara tax ñu koy def, waaye du Yàlla kese. Suñ xamoon ne suñ jaamul Yàlla duñ dugg safara, duñ sax jaamu Yàlla, duñ sonal seen bopp. Waaye dañu dégg ne suñ jaamul Yàlla rek safaraa nga fa, moo tax ñuy jaamu Yàlla. Kon waqum, jógal, wajtahid, nga góorgóorlu. Yow nit ki jógal, mooy ki toog ka nga xam ne ci lislaam la nekk, waaye jàppagul tariqa bu pour bëgg a xam dara ci Yàlla. Mu ne ko qum, jógal, wajtahid, góorgóorlu, wa jidda, na nga soobu fil ahmadiyati, ci tariqa tijaniya. Tariqa tijaniya nag ñoo ngi ko daan tuddee ak tariqatu tijaniyatul ahmadiyatul muhammadiyatul ibrahimiyatu. Lii depuis balaa Bàyyi di ñëw noonu lañ ko daan tuddee. Xoolal téere Jawahirul Maani, soo demee Jawahirul Maani loolu nga fay fekk. Ak tariqatu tijaniyatu, tariqa tijaniya la, al ahmadiyatu, al muhammadiyatu, al ibrahimiyatu. Noonu la ñuy tuddee tariqa tijaan balaa Bàyyi di ñëw. Léegi gars yi ni ñu ko doon firee ibrahimiyatu, dañ ko doon askan ci yonent Yàlla Ibrahim. Maanaam tey Ibrahim ak tariqa tijaan luñ jote? Ba Bàyyi ñëwee lañ xam ne ibrahimiyatu gi nekk yoo ibrahimiya gi la. Loolu la, noonu lañ ko daan woowee. Ibrahimiya gi ndeke mbiru Baay la. Bi Baay ñëwee rek lañ doo xam ibrahimiyatu bi lan lay dox. Mu ne wa da, na nga bàyyi kullama yulhi, lépp lu lay soxlawoo, anil ahmadiyati, walis tariqa bi. Lépp lu lay tere dugg ci tariqa bi bàyyi ko. Lépp lu lay soxlawoo leneen walis tariqa bi, mu ne sànni ko sa ginnaaw. Ala nafsika al ammaara tibki taxassuran ida lam takun min ahliha bil machiati. Mu ne ibki, na nga jooy, ala nafsika, sa bakkan, al ammaarati, ga lay digal lu bon, taxassuran, ngir rëccu, ida lam takun min ahliha, soo bokkul ci ñoñuk tariqa tijaniya. Su Yàlla dogalul nga bokk ci ñoñuk tariqa tijaniya, nga nekk tijani si sa dund, mu ne na nga jooy sa dund ba mu jeex, nga xam ne perte nga maanaam ngëneel gu bëri ci Yàlla. Ala nafsika al ammaara tibki taxassuran, ibki, na nga jooy, taxassuran, ngir rëccu, ala nafsika al ammaara, jooyal sa bakkan, ida lam takun min ahliha, soo bokkul ci ñooñu tariqa, bil machiati, ci ndogaluk Yàlla. Xam nga nag nekk tijaan tamit mbirum ndogaluk Yàlla la. Nekkul ne yow lay soob rek nga nekk ko. Nekk taalibaay tamit noonu la, même nekk sax jullit noonu la. Yàllaay soob nga nekk ko, waaye su ko soobul doo ko nekk. Mu ne wa taali jawahir al maani wa jaami ab ni mishrin fa fihima mazaya tariqati. Mu ne wa taali, na nga def mutaala, na nga xool jawahir al maani. Am na benn téere bu tudd Jawahir al Maani, na nga fexe xool ko. Boobu Jawahir al Maani am na ay karaama, am na ay mbóot, am na ay secret, am na lu nekk ci Jawahirul Maani kenn mënu ko comprendre lu dul nga xam Yàlla, bokk ci taaliba Cheikh Ibrahima Niass ci ahlul fayda tijaniyati, Yàlla doog la may dégg-dégg googu. Ndax sax Cheikh Tidiane bi muy laata génn àdduna, yonent bi feeñu na ko, ne ko na suul Jawahirul Maani, ne ko suul, ndax mbóot ya fa nekk léeg-léeg nit ñi duñ ko dégg, duñ ko comprendre, kon ñu bëri duñ ci njëriñu, na suul, na suul Jawahirul Maani. Cheikh Tidiane ne képp ku yor Jawahirul Maani suula. Gaa yi gas suul ba des benn waay ba da wii la fu sori la jóge woon, amoon ci benn nusxa. Ñu toogaat jëmmi jamono nag, ñoom yëguñu sax ne kooku suulul, ndax kooku yëgul suul leen, moo ngi téeréem moom, moo ngi Jawahirul Maani. Ñu toog jëmmi jamono, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam feeñu Cheikhu Tidiane. Xam naa dafa am yëg-yëg gu yonent yëg ci lay Cheikhu Tidiane di wax: taifatun, taifatun min ashaabi law ijtama akabiru aqtaabi ummati Muhammadin ma wazinu sha'rata wahidin minhum. Xam naa yëg-yëg googu moo ñëw ci yonent bi, mu daal di ñëw ne Cheikhu Tidiane: maa la waxoon nga suul Jawahirul Maani? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bindaat ko, ndax dana am ñu ñëw, Yàlla dana leen may dégg-dégg, laa tazaalu taifatun min ummati zahirin ala alxaq laa yadurruhum man xaalafahum wala man xazalahum hatta yaatiya amrullahi wa hum ala zalik. Booba gis na mbootug saahibul faydati Tijaani, mu ne ko bindaat ko. Cheikh Tidiane woo Ali Harazim, muy wax, Ali Harazim di bind. Fa lañ jëlee misaal bi, ka annahu nahrun yamudduhu bahr, ka annahu dafa mel ni Ali Harazim nahrun déeg la, yamudduhu di ko yokk, bahrun géej. Cheikh di wax muy bind. Bañ paree, waa jële jóge ci àll ba, yëgul woon suul leen, mu gàddu bosam ñëw. Ba mu ñëwee fekk ñu bindaat ko, ñu xool ko fekk benn la. Ndekete yoo lii nekkul loo xam ne iktisaab la, mais mawhibatun rabbaniyatun, nekkul nit loo xam ne dañ ko jàng, waaye nag solin la gu Yàlla sol Cheikhu Tidiane. Moo tax su nekkul woon solin Dana wute, dana nekk ñaar, waaye nag benn la. Jawaahirul Maani benn la rek. Jawaahirul Maani benn la. Mu ne soo demee xool Jawaahirul Maani wala nga xool Jaami Ibn Mishrin, benn téere la, Ibn Mishri, Muhammad ibn Mishri, kooku moo doon imaamu Cheikh Tidiane, kooku la Cheikh Tidiane jiiteloon xadara bi muy imaam bi. Ku ragal Yàlla la, ku am sharia la, ku am xaqiqa la. Kooku moo defar benn téere tuddee ko al Jaami, Jaami Ibn Mishri. Li nekk ci téere googu ci mbootub tariqa nag kenn xamu ko, lu nekk nga fa. Mu ne soo bëggee xam ngeneelug tariqa tijaniya, da nga xool Jawaahir al Maani, nga xool tamit Jaami Ibn Mishrin, fa fiihima nekk na ci ñaar yi mazaya ngeneel ak tariqati tariqa tijaniya. Ñu ne tariqa bi wax ñu ci dara, mu ne tariqatuhu tariqatu lfadli wa rida muassasatun ila alkitabi wa sunnati. Tariqatuhu, tariqa Cheikhu Tijaani, tariqatu lfadli mooy tariqa ngeneel, wa rida ak ngërmandeg Yàlla. Tariqa ngeneel la. Xam nga ngeneel dafa, dama leen di wax toujours, dafa am ñaari daayira. Daayira bi daayiratul fadli la, bi daayiratul adli la. Daayiratul fadli mooy daayira ngeneel, daayiratul adli mooy daayira maandu. Daayira maandu mooy loo def Yàlla fay la loolu, loo deful Yàlla du la ko fay. Loolooy daayira maandu. Ñun nag nekkuñ ci daayira googu, ñun ñoo ngi ci daayiratul fadli, mooy daayira ngeneel. Li nga deful la la Yàlla di fay. Keneen ku dul Tijaan su fanaanoon fee jaamu Yàlla, su paree Yàlla day jël loolu multiplier ko ba mat 100 000 fois, jox la ko yow Tijaan bi fanaana nelaw, te du wàññi ci ngeneelu kooku dara. Xam nga loolu fadlu la, ngeneel la, waaye du adlu. Kon nahnu fi daairatil fadli la fi daairatil adli. Ñun ñoo ngi ci daairatul fadli, mooy tariqatuhu tariqatul fadli wa rida. Tariqatuhu, tariqa Cheikh Tidiane, tariqatul fadli wa rida. Ma yëgal leen dara nag, tariqa Tijaan bi yaatu na yaatuwaay goo xam ne am na ngeneel am goo xam ne nekkul sax, waxuma la nekk taalibe Baay, mais Tijaan yi nekk ci kaw suuf yépp, yaa ngi dégg de, ngeneel gi am ci Yàlla, benn wali Yàlla mënu koo wax ba mu jeex. Waaw, xam leen loolu. Képp ku nekk Tijaan, donte nekkoo taalibe Baay, xam nga ñun dañoo am ay majzub yoo xam ne soo nekkul taalibe Baay rek, yaa ngi dégg, duñ dañuy jël sax ne chrétien moo la gën wala leneen. Waaye nag ma yëgal leen dara, sama papa mos na maa wax ne Baay Ñas soo ko xoolee xool sëriñ yi da nga xeeb sëriñ yi te ngand lañ. Mbiru Baay bi mbiru Yàlla la, loolu leneen leneen la, bokkul. Waaw, mais fii ay ngand kese fi nekk, fii ci tariqa tijaan bi fii ay ngand kese fi nekk. Kenn ku nekk ci xutbu la woon ci jamono. Gaa yi nekk fii ci tariqa tijaan bi, koo ci gis, yaa ngi dégg de, yor na maqaama ñoom Xallaaj, maqaama ñoom Limaamul Junaydi, yor na maqaama ñoom Muhammad ibn Arabil Hatimi. Waaye nag yow da nga ko xeeb ndax li nga am amuñu ko. Lam yabqa inda gayrina ilmun nastafidu minhu illa annana nastamiu fa nashkurullah ala ma awlana. Mbiru bàyyi mel noonu, ndax ko fayduha bi hasabil matbu. Nee naa balle bi ci ka ñuy topp la, waaye du kiy topp. Yow du yow, bàyyi la. Léegi nag soo jàppee bàyyi nga xool gaa yi xeeb leen, waaye kenn waru leen xeeb, ndax da ngay gis ne gaa yooyu kenn ci ñoom su wéetoon ak yow, da nga xam ne ay ngand lañ, ñooy ay ngand lañ. Tariqa tijaan tariqa ngeneel la, tariqa tijaan tariqa ngeneel la. Tariqatu tariqatul fadli wa rida muassasatun, muassasatun dañ ko fondement tariqa tijaaniya alal kitaabi wa sunnati, ci alquran ak sunna yonent bi. Tariqa tijaan suñ la laajee fan lañ ko jëlee, neel ci alquran ak sunna, foofu rek lañ ko jëlee. Moo tax ñu bëri ñoo ngi critiqué tariqa bi, waaye xamuñ ne ci alquran lañ ko jëlee ak ci sunna yonent Yàlla Muhammad. Ndax pour ñoom tariqa bi leneen la lu dul astaghfirullah ak julli ci yonent bi ak la ilaha illallah. Loolu la rek, ñun loolu rek la ñuy def, defuñu ci tariqa bi lu dul loolu. Suñuy laazim loolu la, astaghfirullah, salatul fatih, la ilaha illallah. Suñuy wasifa astaghfirullah la, parce que astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Après julli ci yonent bi, salatul fatih 50 fois, la ilaha illa 100 fois. Jawharatul kamal tamit julli ci yonent bi la, salaatu ala nabi la, ndax allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati, Yàlla jullil ala ayni ci jëmm ar rahmati, yërmaande ak Yàlla. Lii ku ko mën a weddi, est ce que du yonent bi mooy jëmmug yërmaande ak Yàlla? Ndax su nekkul woon jëmmug yërmaande ak Yàlla, Yàlla du ko wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yónniwuma la du nga yërmaande ci mbindeef mi. Baay Ñas nee ne raaytu rasulallahi aynan li rahmatin bihi yahtadi man dalla fi mahmahin qafri. Raaytu, gis naa rasulallahi yonent bi, aynan muy jëmmali rahmatin yërmaande ak Yàlla. Loolu ku ko weddi da ngaa xamul luy julli ci yonent bi, waaye jawharatul kamaal yi julli ci yonent bi la. Kon ndeke ñun amuñu lu dul astaghfirullah ak julli ci yonent bi ak wax laa ilaha illallah. Te loolu soo duggee ci alquran da nga ko fa fekk, soo duggee ci sunna yonent bi da nga ko fa fekk. Yonent bi nee ne inni la yugaanu ala qalbi fa astaghfiru fi l yawmi sab'ina marra wa fi riwayatin mi'ata marratin. Man damay toog xaw a mel ni ku yëg kiiraay ci sama xol, ma ne astaghfirullah 100 yoon wala 70 yoon. Loolu yonent bee ko wax, ñaari riwaaya la. Kon kiiraay googu daf ko bugg a effacé ci astaghfirullah. Kon xam nañ ne ginnaaw yonent bi mooy effacé kiiraayu xolam ci astaghfirullah, yow waroo toog. Ndax tiijaan gi mën na jóg ne man bés bu nekk danaa sikkar, danaa tudd Yàlla nangam, te yow mi dul tiijaan mënoo ko wax. Parce que ku dul tiijaan du nattale. Yow mii tiijaan bés bu nekk soo xoolee laazim bi ak wasifa bi, astaghfirullah da nga ko def, laazim bi ak wasifa bi, laazim bi ñaari yoon da nga ko def, Astaghfirullah 200 yoon. Ak wazifa bi tamit da nga ci def astaghfirullah 30 yoon. Kon 230 yoon da nga ko def bés bu nekk. Waaye ku dul tijaan mënul wax bés bu nekk dana def loolu astaghfirullah. Te yooyu moo ci astaghfirullah, salaatu ala nabi nga fa, laa ilaha illallah moom. Kon su ñëwaatee danañ wax nan la tariqa tijaaniya génnee ci kitaab, mooy alquran, nan la génnee ci sunna ak yonent yi, bañ gën ko yaatal. Ku ci am tamit laaj booy laaj, nga laaj ko ci. Sallallahu ala mawlana Muhammad wa ala sahbihi. Da dama am benn. Sallallahu wa sallam ala mawlana rasulillahi wa alihi wa sallam. Ñu continuer firi bi, ñoo ngi toll woon ci tariqatuhu tariqatul fadli wa rida muassasatun ala alkitabi wa sunnati. Borom téere bi da doon wax ci tariqa tijaaniya ba. Xam nga nag téere gi ba mu jeex lu aju ci tariqa bi rek lay wax. Ba nga xamee ne ñun ay tijaan lañ, moo taxoon ñu jël téere bi di ko firi pour xam suñ tariqa ngeneel li, xam maqaama Cheikhu Tijaani, xam tamit àtteeg tariqa bi, li ñuy tuddee fiqhu tariqati. Comme ni ngay xamee ne charia l'islam am na fiqh, ngay jàng xam nooy jullee, nooy wooree, nooy ajee, nooy génnee zakat, loolu la ñuy tuddee fiqhu ci charia. Ci biir tariqa tijaan tamit am na lu ñuy tuddee fiqhu tariqati, pour nga mën a dégg sa tariqa, nga mën a comprendre, nga xam atte yi nan lay demee. Surtout maa ci wàllu jigéen ñi. Am na keneen ku ma doon laaj fan yi passé, mu ne ma ndax jigéen su gisee deret war naa wirdu wala déedéet? Ma ne ko moom ak ku feebar ñoo yem, suñu wirdoo baax na, waaye suñu wirduwul tamit duñ ko fay, maanaam wàcc na leen. Ku gis deret, jigéen ju gis deret ak ku feebar ñoo yem. Suñu wirdoo seen laazim ak seen wazifa ak seen asrul jumaati yi baax na, waru leen nag, waaye suñ ko wirduwul tamit teggeeku na leen, duñ ko fay. Atte yooyu nag yu mel noonu dañoo bëri ci biir tariqa bi, te téere yu mel ni bii moo ñu koy war a jàngal bañ comprendre ko, dégg ko, ndax loo nekk rek fexeel xam atte ya ca biir la nga nekk, lan lay firi ak nan lay demee, ndax laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Aarifina billahi neen bul dugg tariqa mukk boo xam ne xamoo nan la demee. Tariqa Cheikhu Tidiane nag, waa ji ne tariqatul fadli la, boobu firi woon nañ ko, woy boobu. Tariqa ngeneel la, wa rida ak ngërmandeg Yàlla, mu assasatun dañ ko fondement ci alal kitaabi wa sunnatin, ci téereg Yàlla gi ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga tariqa bi ñu bëri ñoo ngi koy diingat di wax yonent bi daawul woon wirdu. Am na ñuy wax loolu, ñu ne yonent bi daawul woon wirdu, yonent bi daawul woon yor kurus. Lu tax ñun ñuy ñëw di wirdu di yor kurus? Te tamit soo bëggee wax laa ilaha illallah wala julli ci yonent bi, soxlawul ngay dem ci nit di ko ko laaj, di ko ñaan loola, ndax loolu Yàlla wax na ko ci alquran, yonent bi wax na ko ci sunna. Kon soo bëggee wirdu soxlawul ngay dem ci muqaddam di ko wax may ma tariqa bi, di ko ci ñaan ndigal, ndax Yàlla joxoon na la ci ndigal, moo waxoon udkurullaha zikran kasiran, tudd leen Yàlla tudd gu bëri. Am na ñuy dingate tariqa bi ci wàllu googu, waaye am na ay ujuba, am na ay réponse, am na ay jawaab. Xam nga loo xam rek am na ku la ko gën a xam. Te Cheikhu Tidiane dafa bëgg ñu yegg ci xaddul kasir, maanaam xaddul kasir mooy Yàlla ne tudd leen Yàlla tudd gu bëri. Kenn mënul tudd Yàlla ba mu bëri Yàlla ci kanamu Yàlla. Kenn mënul tudd Yàlla ba mu bëri ci kanamu Yàlla. Yow soo dundoon 100 000 at di sikar musoo noppaliku, loolu lu tuuti la ci Yàlla. Mais nan ngay def ba jot lu bëri li? Mooy nga jaar ci ndigal li. Moo tax nag ngay ñëw di ñaan ndigal, may ma ndigal ci wirdu wi. Ñu may la ci ndigal nga yegg ci garaat goo xam ne soo amul woon ndigal gi doo fa yegg, ndax Yàlla wax na yonent bi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi, waaye bi iznihi. Maa yónni yonent bi, inna arsalnaaka shahidan, mu nekk kuy seede, shahidan wa mubashiran, mu nekk kuy bégal julli ñi ci àjjana, wa nadiran, muy xupp yéeféer ñi ci safara, shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan, maa ko yónni muy woote ci Yàlla, waaye bi iznihi, bi maa ci ndigalug Yàlla, bashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi. Kon ndeke yonent gi garaat yi mu yor yépp ci bishaara ak nidaara ak daawa ilallahi ci ndigal la tegu. Moo taxoon am na benn wali Yàlla gu tudd Cheikh Ahmad Bamba ne woon ne laa tafalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Cheikh Ahmad Bamba moo koy mu ne laa tafalu shay'an, bu leen def dara, bi gayri iznin, te amu leen ndigal, fal iznu shartun fi qabuli sha'ni, mu ne ndigal charte la, condition la, fi qabuli sha'ni, ngir ñu nangul la la ngay jëf, il faut nga am ci ndigal. Xam nga salaatul fatih, astaghfirullah, Ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illa allah, ñetti comprimé la yoo xam ne képp ku sa ruuxu feebar, soo saxoog moom sa ruuxu dana wér. Waaye comprimé nag soo ko utiliser, da ngay dem ci docteur bi xam mu jox la ndigal. Waaye soo jëlee comprimé yi nga utiliser ko ni nga yaakaaree, mën nga ci am beneen feebar. Moo tax nag yow sa ruuxu dafa feebar, nga soxla comprimé bu tudd astaghfirullah, ak comprimé bu tudd salaatul fatih, salaatu ala nabi, ak comprimé bu tudd laa ilaha illa allah. Te yooyu am docteur am yu taxaw yor ko di wax kaay leen. Bu boobaa nag soxla na nga yegg si ñoom, ñu tegtal la waxtu yi, ndax docteur bi su la joxee comprimé daf lay wax bii naan ko heure bi, bi heure bi. Kon ñu jox la lazim, ñu ne la suba ngoon wazifa benn yoon ci 24 heures bi. Xam nga loolu ku xam sa feebaru ruuxu moo la ko jox pour nga faju. Loolu moo tax Baye Niass nee ne: wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na am wirdi li nay li safaayi. Wa in qulta, soo waxee, hal zal wirdu, bàyyi na soo ma laajee ndax wirdu gi ñuy wirdu nahju Muhammadin, ndax mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad, noonu la daan yonent bi di def. Bàyyi ne aqulu na am wirdi li nay li safaayi. Aqulu, ma tontu la ci saa si na am, waaw waaw, wirdu gi ñuy wirdu ni yonent bi daan na ko def. Xoolal sunna yonent bi. Yonent bi ne: inni la yugaanu ala qalbi fa astaghfiru fi lyawmi 70 marratan wa fi riwayatin 100 marratin. Damay toog ba xaw a am kiiraay man yonent bi ci sama dënn, ma yëg kiiraay am na wala buy xaw a am. Ngeen déggee ko nen yi, parce que kiiraay ci yonent Yàlla Muhammad lu rëy la. Waaye la yugaanu ala qalbi, dana mel ni lenn lu mel ni niir jaar sama diggante wala boog ci sama xol, fa astaghfiru, ma daal di istighfar, effacé ko, astaghfirullah, maa ngi baalu Yàlla ci la may yëg ne maa ngi fi, yow rek yaa fi nekk, yow Yàlla, ndax saa boo yëgee ne yaa ngi fi rek, yaa ngi ci bàkkaar. Kon nag astaghfirullah day firi ne nit ki day jël ruuxam ak am amam, fóot ko, delloo am am gi Yàlla. Loolay istighfar xaqiqatan. Loolu moo tax benn waay ci Nigéria, borom xam-xam la, yónnee woon na bàyyi lettre ne ko: damaa bëgg nga gàgganti ma ci sa taalibe yi nekk fi, ndax gaa yi dañuy dem ba yenn jamono luñ xool rek, luñ laal rek ne Yàlla la. Loolu fan lañ ko teg? Bàyyi tontu ko ne ko: jàngoo Alxuraan? Gisoo yonent Yàlla Ibrahim xool na jant bi ne Yàllaa ngi nii, xool na weer wi ne Yàllaa ngi nii, xool na biddiw bi ne hada rabbi, Yàllaa ngi nii. Mais Ibrahim xool loolu yëpp ne Yàllaa ngi nii, Yàlla dellu setal ko ci Alxuraan ne wa maa kaana minal mushrikina, Ibrahima musul bokkaale ci Yàlla. Soo xamee lu tax Ibrahima gis yii ne Yàlla lañ te Yàlla ne bokkaalewul ak Yàlla, da nga xam ni tax sama taalibe di gis yooya di wax lii Yàlla la te bokkaalewuñ ci Yàlla. Bàyyi nag dafa bëri masla, waaye su doon man la, danaa wax waa ji bi: yow da nga ne gaa yi nee nañ dañuy luñ xool rek ne Yàlla la. Su nekkee ne Yàllaa ne lii man la nag, su nekkee ne Yàlla ci boppam mooy lii man la. Xam nga ku xool dara ne lii Yàlla la te fekk moom nekkul Yàlla, am na problème. Waaye su Yàlla xoolee dara ne lii man la, Yàllaa ko xool ne lii man la, taalibe yi lu ci seen yoon? Foofu nag beneen dégg-dégg la, parce que day mën a nekk ñaar bàkkaar ñëw. Waaye su nekkee lenn la. Moo taxoon benn waaye mus na waxtaan ak kenn ci aarif yi ne, mu ne: yéen su ngeen moytuwul safara ngeen jëm, ndax Yàlla nee ne: wa man yaqul inni ilahun min duni fa zalika najzi jahannama fa zalika najzi zalimin. Képp ku ne man Yàlla laa min duni te nekkoo Yàlla, fa zalika najzi jahannama, Yàlla ne kooku danaa ko fay jahannama. Moytu leen li ngeen di wax, lu ngeen gis ne Yàlla la, te Yàlla ne képp ku ne man Yàlla te nekkoo ko. Mu ne yow Alquran tontu na la ba nga waxee te nekkoo ko, boobu la Alquran tontu, min duni te nekkoo ko la wax. Waaye nag naka su ko nekkoon? Xam nga istigfaar fi mu lay yóbbu xaqiqatan, soo jàngee ida jaa nasrullahi rek da nga xam ne wastaghfiruhu innahu kaana tawaaban googu gaa yaa ngi koy jàng di dox. Waaye ku dégg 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 wastaghfiruhu, jéggulul Yàlla, ku dégg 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 te xam li saar bi daan dox ca njëlbeen, da nga xam ne wastaghfiruhu boobu firiwul lu dul jeex ci Yàlla, alfanaau fi zatillahi tabaraka wa taala wal intimaasul kulliyu an kulli ma si wallahi, effacé wu gu mat sëkk ci walis lépp lu dul Yàlla, mooy wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Ndax nit ki dafa soxla ndimbal pour xam boromam. Nit ki mënul xamal boppam Yàlla. Soo gisee nga gàddi sa kurus ñëw ci sëriñ rek ne ko xamal ma Yàlla, da nga mënul xamal sa bopp Yàlla. Moo tax nga soxla ku la mën a xamal Yàlla. Loolu dinaa ko wax toujours, ma ne leen bàyyi ne woon na al abdu kal qalami, doomu aadama dafa mel ni big. Mu ne wal qalamu in lam yuktab laa yaktub, suñ ko bindul mënul bind. Pourtant encre baa nga fa, lu dul Yàlla nekku fi. Même moom di laajte Yàlla, moom di laajte Yàlla, di xool Yàlla, Yàllaa ngi ci biiram, mais xamu ko. Moo ngi mel ni ku yenu butéelug lem, waaye nag xamul nu ñuy ubbee butéelu pour mu mën a ñam ci lem bi. Wala mu mel ni ku mokkal Alxuraan te xamul Yàlla, wala ku jàng téere yi te xamul Yàlla.
Am na xam-xam, am na lum yenu, am na maanaa loolu lam yenu, waaye mënu koo tijji. Jàng na xam-xam, waaye la ñuy xam ci xam-xam bi xamu ko. Bu booba nag nit ki laajte Yàlla bëgg koo xam dafa soxla ndimbal. Su tarbiyoo kon ba am fathu, am fanaawu, yegg fenn fi, moo ngi taxaw ci maqaama ida jaa, su dikkee ca moom ma doon ut Yàlla, nasrullahi, ndimbaluk Yàlla gi ñëw ci moom, wal fathu ak ubbeeku gi. Ubbeeku gi mooy dafa tëju woon ci am amam, léegi nag ubbeeku na, parce que am amu ko Yàlla gi moo gën a yaatu, te Yàlla nekkul ci nekkinu kenn, ci nekkinam la nekk. Nit ñi kay ñoo nekk ci nekkinu Yàlla, yaakaar ne ñoo nekk, waaye nekkuñu. Yàllaa ngi ci nekkinam, nekkul ci nekkinu kenn. Soo bëggee nekk nekkin goo xam da nga ci am à l'aise, da ngay nekk à l'aise, il faut nga nekk ci nekkinu Yàlla gi. Kon fatxu googu nag, ubbeeku googu nag, su dikkee ci yow ba nga xam ràññee, nga yëg yëg-yëg ga nga xam ne moom la Yàlla nekkee woon balaa dara, parce que nit xamul, mënul xam Yàlla lu dul mu delloo Yàlla fa Yàlla nekkoon balaa dara. Su delloowee Yàlla mu nekk nam nekkee woon balaa dara, mu doog koo xam. Waaye su nekkee ne li fi nekk def fi nekk, mu nekk fi, Yàlla nekk fi, bu boobaa du xam Yàlla. Kon nag ubbeeku gi si ñëwee ba mu tinkeeku ca lam tënku woon, te ubbeeku yi ñetti façon ubbeeku la. Yàlla jàng na leen ci Alquran ne nasrun min Allahi wa fathun qaribun. Fathu googu dafa am yaani li ñuy tuddee tanwin ci arab, ñaari masque, fathun, ñaari masque boobu dañ ko tënk. Am beneen bi, inna fatahna laka fathan, boobu ba léegi dafa am tanwin, ñaari masque, fathan. Ku jàng naxwu dana xam yooyu fathu muqayyad la. Waaye wal fathu, al alif ak lam, wal fathu boobu benn masque la. Ak ubbeeku gi googu, al fathu fi zatillahi tabaraka wa taala, nekkul ci fathu ci alal, nekkul ubbeeku ci xaalis, nekkul ubbeeku ci daraja, nekkul ubbeeku ci wërsëg, du dara, mais wal fathu ubbeeku googu ci jëmmug Yàlla gi la, ndax boobu fathun mutlaq la. Kon bu boobaa wa raayta naasa, nga gis ñi ñi, yow mi nekk ci fanaa, nga gis mbindeef mi, yadxuluuna, lépp di dugg fii diinillahi, ci mbenn ak Yàlla gi, lépp di dugg ci mbenn ak Yàlla gi, dootoo gisati ñaar. Wa raayta naasa, nga gis mbindeef mi, yadxuluuna, ñuy effacé wu, ñuy effacé wu fii diinillahi, fii wahdaniyatillahi tabaraka wa taala. Kon nooy def bu boobaa? Fa sabbih, na nga sellal. Kon sellul woon, ginnaaw dafa tasaaroo woon, léegi benn la, yaa ngi doog a sellal. Soo sellalee nooy def? Nga wàcc ci sulukul asma bi hamdi rabbika, nga sant sa borom ci maqaama hamdu. Hamdi rabbika foofa nag mooy maqaama, yaani sulukul asma mooy buruzu tajalli zaati. Bi hamdi rabbika, nga wàcc ci maqaama hamdu, cëppelu ci hamdu mooy sant Yàlla bam la jëlee fam la jëlee. Waaye nag wastaghfiru, nga baaluwaat ko Yàlla, la ma yaakaaroon maa ngi fi te nekkuma fi, maa ngi la koy baalu de, yow rek yaa musa nekk. Wastaghfiru, baalu ko Yàlla ne man sama baalu, innahu moom Yàlla kaana nekkoon na tawaaban aji baalu koon la, maanaa day baal, moom soo ko baaloo rek daf lay baal. Yaa xamul woon rek, waaye nag musoo faa nekk sax ba ngay baalu, la ngay baalu du bàkkaar, la nga may baalu defoo ko. Yaa ngi dégg de? Loolu mooy ndekkee. Léegi ñuy wax ne lu tax tariqa tijaniya gaa yi di wirdu te yonent bi daawul woon wirdu. Yaa ngi dégg de? Waaye nag yonent bi musul ñàkk wirdu, fu mu nekk moo ngi wirdu, sahaaba yi daan nañ wirdu, waaye jamono gu nekk rek ak lam yellool. Ndax ñun suñ kurus yi ñu fi yor, xëy na sahaaba yi mënuñu woon am yooyu jamono googu. Ba ci développement bi, soo xoolee adduna bi day dem rek, comme développement bi toujours damay wax ni muy amee ci zahir rek noonu lay amee ci baatin, waaye mënoo koo tënk fenn rek. Ndax benn baas waxoon na ko Baye Niass radiallahu anhu bi muy lekkee kuddu, benn baas ne ko yow lekkee kuddu du sunna, yonent bi musul lekkee kuddu. Bàyyi ne safooru benn baas bi su ñuy ñibbi nga indil ko gëléem, yonent bi musul war oto. Xam nga nag soo jëlee lépp tënk ko rek ci zahir nam nekkee woon ci jamono googu rek, da ngay sonn. Wóor na la yaa ngi julli sol mbasin, ana ci saaba yonent yi ku musa sol mbasin? Wala yu mel noonu ay borode yooyu amul woon jamono jooju. Noonu la tamit kurus yi ñu yor ni xëy na amul woon jamono jooju, ndax ñoom dañ daan jël ay xooxu tàndarma. Fa kam min saxaabiyin yusabbihu binnawa ka misli abi hurayratin wa safiyati. Fa kam min saxaabiyin, ñaata yoon nga gis saxaaba boo xam ne yusabbihu binnawa, moo ngi sàbbaal Yàlla ci xooxu tàndarma. Ñoom loolu lañ daan jël nas ko di ko tasbihee. Ka misli abi hurayratin, comme Abu Hurayra, wa safiyatin ak Safiya, jigéen la ci saxaaba yonent yi. Ñoom dañ daan nas ay xooxu tàndarma di ko sàbbaale Yàlla. Ku am xooxu tàndarma soo ko joxoon sa kurus zaytun googu wala kuku googu, yaakaar nga ne du ko jël wirdoo ko? Dana ko jël.
Ndekete foofu matériel bi amul solo, ndax jëf ji la ñuy wax. Ndax est-ce que daan nañu wax astaghfirullah? Ñu ne waaw. Est-ce que daan nañ julli ci yonent bi? Ba yonent bee ngi julli ci boppam. Xamal ne yonent bi moo ngi julli ci boppam. Waaw, moo ngi daan wax laa ilaha illallah. Lii nag su nekkee ne bidaa la, kon nga xam ne saaba yi ak yonent bi ñoom ñoo njëkk a dund ci bidaa ñun balaa ñoo ñëw. Waaw, waaye nag du bidaa. Même bidaa yi sax, borom xam-xam yi am na ay bidaa yoo xam ne istisna nañ ko, maanaa def nañ ci exception boo xam ne bidaa yi am na ci yu baax, am na ci yu bon. Parce que nee nañ même gàmmo sax xëy na bidaa la, dañ ko tàmbali ginnaaw yonent bi, waaye bidaa la gu baax, bidaa boo xam daf lay nettali sa jikkook yonent pour nga mën koo roy. Bidaa boobu nee nañ bidaa gu baax la. Kon borom téere bi nee na kat mu assasatun, téere bi dañ ko fondement alal kitaabi wa sunnati, ci alquran ak sunna yonent bi. Léegi nañ dem xool nan la tariqa bi fondement woo ci biir sunna ak téere ak Yàlla gi. Nañ dem seet. Léegi sooy wirdu dan ngay tàmbale a'udhu billahi min ashaytani rajim. Nañ dem ci alquran, Yàlla nee ne wa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min ashaytani rajim. Soo naree jàng alquran nel a'udhu billah, nel a'udhu billahi min ashaytani rajim. Benn wali Yàlla jàng na ci loxol sëriñam ba mu wéer, ba muy ñibbi, sëriñ bi laaj ko ne yéen foofu est-ce que seytaane dina leen sonal léeg-léeg? Mu ne waaw waaw. Mu ne su leen sonalee nu ngeen di def? Ñu ne xanaa ñu dàq ko rek, maanaam ñu won ko ginnaaw rek. Mu ne su leen sonalaatee? Mu ne ñu won ko ginnaaw. Su leen sonalaatee? Ñu won ko ginnaaw. Mu ne déedéet, jël leen auzu billahi, auzu billahi min ashaytani rajim. Soo ko jàngee rek seytaane won na la ginnaaw. Iza qara'ta alquran fastaiz billahi min ashaytani rajim. Kon yow da ngaa yéene jàng fatiha, ndax sooy wirdu da ngay jàng fatiha, moo tax ngay wax auzu billahi min ashaytani rajim. Kon ndeke xoolal ba ci auzu billahi min ashaytani rajim bi ngay tàmbalee ci sa laazim, moo ngi tegu ci alquran. Cheikh Tidiane lépp a ma wér, lépp a ma wóor, amul lenn loo xam ne bidaa la. Auzu billahi min ashaytani rajim bi sax li tax mooy da ngaa nar a tàmbalee fatiha, moo tax ngay wax auzu billahi min ashaytani rajim. Bu boobaa nag soo paree nga fàttaliku aay alquran ba Yàlla di wax faqra'u ma tayassara min alquran. Yéen jullit ñi jàng leen lu ngeen mën a jàng ci alquran, jàng leen. Aay baa ngi wax ak yow, nga tànn fatiha jàng ko. Ma tayassara la wax, loo mën a jàng ci alquran jàngal, nga jël fatiha. Même fatiha bi dafa am foo ko wéer. Boobaa nag nga fekk Yàllaa ngi wax wastaghfirhu, baalu ko. Qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran, aaya alquran la. Baalu leen seen borom, innahu kaana ghaffaran, Yàlla di leen baal. Yàlla sax nee na ci alquran walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfiru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Mu ne su nekkoon ne gars yi suñ tooñee seen bopp dañuy ñëw ci yow baalu Yàlla, nga baalul leen Yàlla, te Yàlla dina leen baal ak. Qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursili samaa alaykum midraaran. Yàlla nee ne baalu leen ma axe ma baal leen. Bu boobaa su ngeen defee loolu danaa yónni asamaan gi mu wàccee ci yéen ay tawum niir, niir yoo xam ne niiru xéewal la. No yursili sama aleykum midraaran. Loolu baatin la. Saa boo baaloo axe, ca na nga nekkee woon, balaa ngaa xam na nga nekkee woon, soo baaloo axe ci loolu toujours da nga fekk xaqiqatul muhammadiya ngi baawaan niiram min samail xaqiqatul muhammadiya ila ardi qalbika, jëm ci suufu xol ga nga xam ne lay nga ko bam set pour asamaanu xaqiqatul muhammadiya man cee toow, mu jur ay meññet yoo xam ne man zaaqaha yasiru sayral abadi yajnil maarifa bi faydi madadi. Kon ci biir loolu astaghfirullah bi dafa am place, ndax balaa dara il faut nga set, balaa dara il faut nga sell. Soo sellul setoo, mënoo def dara, mënoo njëriñu dara. Soo jëlee yére num rafet rafet rafet, nga génnee ci ay ban tax nga ne da ngay sol yére bi, soo ko solee lum rafet rafet, ku la xool dana xaxataay ne la yow lii nga sol rafet na waaye defar woo. Kon balaa ngaa sol lu toll ni salaatu ala nabi, te mooy julli ci yonent bi, yére bi gën a rafet ci yére yi, te mu taxaw taxawaayu suukar ci ataaya, ndax ataaya su amul suukar du baax, te astaghfirullah bi taxaw taxawaayu mbuum, laa ilaha illallah bi taxaw taxawaayu ndox, nga daal di yëngal lépp, kaas yi yëngu, baraade bi yëngu, ndox yi yëngu, ngay naan. Boobaa maqaama googu soo xoolee sax daanaka ataaya rek moom mooy tariqa tijaaniya. Warga rek soo ko xamee da nga gis ci biir mbootug warga bi tariqa tijaaniya. Moo tax saa boo yeggee sa njomboxton la mooy laa ilaha illallah, lépp a yëngu. Moo tax ataaya dara mënul dal ci ataaya. Kaas yi dinañ yëngu, Baraade bi mooy cheikhul murabbi bi sax day yëngu, suukar si dana yëngu, mbuum bi ci biir dana yëngu, ndoxum laa ilaha illallah bi wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin dana yëngu, lépp day yëngu. Mooy faydatu, al faydatu iza faadat taharrakat. Maanaam al faydu, faydu su ballee rek lépp ay yëngatu. Moo tax nga gis gars yi léeg-léeg dañuy dem ba ëppal mbir mi di fecc sax boole ci tëgg, waaye yëngu la rek. Gis nga nag tariqa baango, salaatu ala nabi moom moo gën a neex ci lépp luy nit di macc. Salaatu ala nabi moom mooy yére bi gën a rafet ci lépp luy nit di sol. Kon soo defaree sa bopp ci istigfaar, nga sol yére yi salaatu ala nabi, bu boobaa da ngay feeñ, da ngay def tajalli. Mooy ci laa ilaha illallah. Est-ce que laa ilaha illallah bidaa la? Est-ce que julli ci yonent bi bidaa la? Xam nga ñoom lan lañu wax? Neen julli ci yonent bi du bidaa, waaye nag salaatul fatih moom bidaa la. Te salaatul fatih waxul lu aay. Allahumma salli, Yàlla jullil. Lu tax nga ne Yàlla jullil? Yaay digal Yàlla pour mu julli. Xam nga nit ki seetluwul li muy def. Allahumma Yàlla salli julli. Yow ñu ne la jullil, ngay wax Yàlla jullil. Yàlla digal la ngay digal Yàlla. Allahumma salli, Yàlla julli. Allahumma yow Yàlla salli julli, loolu lay firi. Mais jullil ci yonent bi ngay wax tabaraka wa taala jullil. Xam nga lu tax loolu? Li tax loolu mooy da nga xool yonent bi, fekk yonent bi dafa mat tamaamal kamaliyati. Yow nga wàññeeku, maanaam wàññeeku gu mat sëkk. Nga fekk sa wàññeeku gi dëppoowul ak matuk yonent bi, nga xool matuk Yàlla gi mu dëppoog matuk yonent bi, nga ne allahumma yow Yàlla ci sa mat gi salli jullil ala Muhammadin, sayyidina Muhammadin, jullil ci yonent bi, ndax ñaari mat ñoo mën a ànd. Dërëm ak dërëm, du loolu lañ waxoon? Dërëm ak dërëm a mën a ànd. Kon bu boobaa nga digal Yàlla te digaloo ko, ndax nuxaat yi ñu jàng grammaire arabe xam nañ ne nuxaat yi ñi nga xam ne dañoo jàng grammaire arabe ñoo gën a réew, waaye nag am nañ teggin ci Yàlla ba soo digalee Yàlla duñ ko wax fiilu amrin, jëfug digal, waaye dañ koy wax fiilu du'a in, jëfug ñaan. Yaa ngi ñaan, da ngay ñaan, parce que Yàlla kilifa la, kenn du ko digal. Waaw, nga ne allahumma Yàlla salli jullil.
هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.